Maaleykum maaleykum.
Bon.
Asalaamaaleykum.
Yow mi ñuy waxi làmmiñu askan wi, kan moo la dese? Sunu jëwriñ Mbàkke yu ah, yéen a ngi bëgg a laal laalaake nag. Laal ngeen koo xamante ne ni mooy xolub murit yi. Yéen a ngi laal koo xamante ne nii li mu def saw askan wépp, buñ leen ma miraasoon asaka asaka asaka, li Mbàkke yu def sax sa baay defu ko. Li tax nag may def vidéo, dama lay alerter nag, di la wan ne la man maa ngi lay topp, maa ngi lay xool. Kii képp ku ko laal, laaloo ko murit yi nga laal. Te kàddug Serigne Touba la yor. Moom daa mos a wax ne la dafa seex laa. Mbàkke yu dafa bëgg seex. Mbàkke yu taalibe Serigne Touba la bëgg a doon. Lii mu def ci Masalikul Jinaan ci koor gii, bu sa bàyyi ñëwoon ak seen famille, ñu jox leen ay ndogg, ñu ndogg ba suur, ñu duma leen ñu dem. Du moroomu ñii, moo leen gën a gëm Serigne Touba. Lim liggéeyal Serigne Touba, saw askan wépp buñ leen jëloon la ko dale ca sa maam Aadama yow, ba ci sa maam Awa, ba ci yow ak ci say sët sëtaat, sëtu Mbàkke yu fay bu génnoon, sa sët génn, sa sët ay doon golo, moom mu doon taalibeeb Serigne Touba. Lii nag man Maam Mor dama la koy rek pour arrêter rek. Man nag sama kilifa, képp ku koy tooñ, da ngaa làqatu di ko tooñ, waaye boo feeñee tooñ ko, barke Cheikh Ahmadou Bamba, dootoo ko dolli ba ilaa yawmi diin, parce que yéen du ngeen ay bandi, ñemewu leen, amu leen fit, ragal yu bon ngeen, ragal yu bon ngeen. Te boo génnoon ne fang yow, say kilifa sax ñemewuñ ma man. Barke Serigne Touba, say kilifa sax ñi ngi négocier nan la ñuy def ba am ma man. Yow làmmeñu askan wi, xawma, fexe naa ba laaj sa tur, maa ngi xool foo dëkk. Tu vas voir, di nga xam ne Mbàkke yu fay du sama moromam bàyyi. Vous êtes des imbéciles, tekkiwu leen dara, gat tekkiwu leen ko ci réew mi.
Sa du ma teg lépp di wax ni rek maa ngi leen di ziar, leen bëggee, di wax ci Mamor Mbaye mi. Léegi laa seetaan vidéo bi mu attaqué Lamine Daaru, te dafa mel ni moom dafa yàpp Lamine Daaru, gis ko ak tuuti, waaye muy jàpp ni war na mën a jaar ci kawam jàll. Waaye dafa naa ne Lamine Daaru moo ci gën a néew la vidéo. Ñun man ñaata vidéo laa def ci Mbackiou Faye? Vidéo bi ci nekk dafa viral. Léegi lan moo tax nga tàmm ci Lamine Daaru di ko attaqué ba pare di tudd askan, di tudd ay waajuram? Mamor Mbaye, dama lijjën sa kër famille bii nga lëjël ba pare toog ne xew xeweeral. Mamor Mbaye, askanu Lamine Daaru bi nga naan li ko commencé ci ay maama ki aadamaam aw ba ci suuf, li Mbackiou Faye liggéey ci yoonu murit, kenn liggéeyu ko ci moom. Yow la sa, yow sa askan la ñuy liggéeyal yoonu murit? Loolu bala ngay topp nit di koy sàmmay mbayaan di wax ay jaar-jaaram, wax ko sa bopp ba pare.
Maaleykum, seen mbokk Oustaz Thiep la. Maam Mor Mbaye, Maam Mor Mbaye yoonu géej gi wala Maam Mor Mbaye yoonu jeeg gi? Yaakaar naa ne nag yoonu jeeg gi la. Gis naa nga def vidéo di attaqué professeur Làmmiñu Daaru. Ma jubbanti la tuuti, du Làmmiñu Sénégal, Làmmiñu Daaru la. Fi may njëkkee ak yow, dama dégg nga ne ko sunu kilifa ngay laal Mbackiou Faye, laal nga xorub murid yi. Wax nga lu dul noona de. Ma ne wax nga la ca ginnaaw vérité laa wax, la ca ginnaaw dëgg wax nga ko. Xolub murid yi moom Serigne Touba, borom liggéey bu set bi, borom perkaal bu weex tar, jaar ci raaraa bu xonq curutu amul taas, kooku mooy njaag, kooku mooy xolub murid yi. Kuñ fi jàpp wala ñu warmaal rek, kookoo tax. Képp ku ñu gis ni tamit danga koy dunde, ñu ne la yalax. Waaw, képp ku ñu gis ni da ngay mbubboo sëñ bi ngir di ko dunde, dañ naan la yalax. Voilà. Bi ci des nga ne Làmmiñu Daaru ab ragal nga. Déedéet, daaru la dëkk. Mos ngaa gis ku dëkk daaru ku doonub ragal? Ku dëkku daaru ku naan ragal la rek, dafa dëkk si, dafa dëkkaan si, waaye dëkku fa. Waaw, jaañ fa da kulunaa bi li muy yées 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 yées, moom du ragal. Ku ne xam na ne am na fit, boroomu fit piir la, daaru la dëkk. Waaw, kon xamoo li ngay wax. Mbakki yu nag, man mi maa ko njëkk ni xaraas, moom bàyyi mbakki yu maa ko njëkku ni xaraas xaraas xaraas. Voilà, gaa yi sàppali. Mbakki yu taxu lay tontu, sa bopp moo lay tax a tontu. Vidéo bi mu la taf boobu moo la tax a jëfaru di wax, waaye du di wax mbakki yu. Ma ne nga jéem bay saw sas. Mbakki yu am na lu mu bay, am na loo bay lu la doy sëkk, demal bay saw sas moo gën. Waaw, vidéo bi nga def di taafantaloo bàyyi mbakki yu fay naan ko laal sunu kilifa laal na. Déedéet, ma ne dàqum ganaar waxaale sa soxla, danga ciy kaaje waale sàmm mbayaan nga ci defaale, bëgg mbakki yu neexal la. Xam nga ne ñun ñi boo ne jàkk naan ay ragal, xamoo li ngay wax de.
Cogg ba kañ? Simbkat bi xaw ma douzième gaynde, cogg ba kañ? Yow jàpp nga ni sa live yëpp cogg nga, cogg nga ba ñu may la kër, may la oto. Mais à un moment donné, il faut savoir arrêter quoi, parce que Bu yàggee yow ñi ngay cogg sax au fait duñ la defal dara. Macky Faye ñoo wax ci moom ñun ñëpp, xanaa kon suñuy gaale yi ñun ñëpp ngay wër ngay menacé waate yow ak sa lexi nganda yow ga jeexal nga. Xamal ni paa nga nekkatoo ko, tollatoo ci. Làmmiñu daaru amul lu toll ni tarfatal ay na lu koy xosi, da ngay duul doo def dara. Te yaakaar naa ne fii boo amee imbécile yow la ak sa waa kër. Di cogg rek di mbubboo Sëñ Tuubaa te gëmoo ci dara. Jamono jee passé tamit c'était comme ça, affaire Cheikh Omar Diagne génn ba à chaque fois c'est comme ça diñ sonal. Ah, il faut nous foutre la paix quoi. Gis nga ci nga nekk nii kenn newu ci affaire cogg bi même am, c'est-à-dire nit ñi dañ koo weesu bu yàgg a yàgg. Xale yi ndaw yi ku ci nekk yaa ngi wut loo mënal sa bopp, loo moomal sa bopp, loo xam da nga koy ñàkkal sa bopp. Mais ay nit ñoo xam ne duñu ñàkk, duñu def dara, di fen di fen di fen di fen di fen ci loo xam ne gëmuñu si dara. Naan ay xaw ma koo xat fii ku fi génn wax fi loo fi war a wax, ñu tontu la lañ la war a tontu. Lii mooy dëgg ji, amul leneen ak koo mënti doon nag laa la wax. Moom kay réew mi dañ koy teg ci dëgg, lal ko ci dëgg, amul ma Sàmba amul ma demba, lépp dañ koy teg ci ay yoon, teg ko ci ay dëgg. Lii kese la, amul leneen. Kon sa vidéo bi ngay def di menacer waate di përci përci ak yu kenn xamul, fregewul kenn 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 kenn. Tey bu génnaatoon tey, tey lañ koy gën a mën a tontu. Man mi bokkoon naa ci ñu ko tontu te du mujj fenn. Bàyyi leen caaxaan gi ngeen nekkee, ngeen dem jaamu ji Yàlla. Bàyyi leen caaxaan gi ngeen nekkee, ngeen dem liggéey wutu ngeen moomal seen bopp. Cogg mënta wëy, du wëy. Voilà.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Gis naa taxawaay bi de, dëgër na, am na solo, mais lenn rek lay bañ a dégg te par la force da koy dégg, muy doomu kulunaa bi. Waaw, doomu kulunaa la Mamor Mbaye. Waaw, Mamor Mbaye, duma yow te doom man. Man dama jàpp ne Sëñ Muntaxa dafa war a woo Sénégal yépp ñu ñëw xool si ma, ne ma xool texe. Waaw, man bis naka tey dañ maa war a seexal, ndax dama laa weer, dama laa weer, dama laa summi ba desewoo tubéy. Mooy am naa féq nga buy dunde yoonu Sëriñ Tuubaa, ne da ngay sàmm ndonay mag yi. Ma wane ne sàmmoo ndonay mag yi, ndonoy Assane Diouf ngay saa ngay sàmm, ndax ab saagakat nga léegi. Dama laa weer. Te ñun lii ñu fi bàyyi mooy di topp naa féq yi, di leen rëbb, di leen feeñal. Te yow loolu nga doomu kulunaa bi ngay bañ a dégg, te far la force danga koy dégg. Gëmoo Sëñ Tuubaa, doomu kulunaa nga. Man bokkuma ak yow, ñun ay taalibe lañ, duñ saaga. Mais dëgg yi ñuy wax nag, dëgg yi ñuy wax moo raw saaga. Dëgg yi ñuy wax moo raw saaga. Parce que sa àdduna bépp dungur képp nga mas a xam, mësoo xam leneen ak taxawaalu. Moo fontoo moor caaroy laa roset, caaroy laa roset la fa xew xam nañu ko. Te gis nga góor dëgg boo jëflantee jigéen ba am lu ca xew, da ngay jël sa ay responsabilité. Duma yow te doom man, man duma sa moroom. Boo gisee ni la gaay di tontoo rek nga war a xam ne man duma sa moroom. Te moor fi ngay xamee ne yow doo wax këtu dëgg, naa féq nga teg ci nee nga samay kilifa ñu ngi lay wut, waxoo dëgg, aw kàcc la, aw kàcc la. Le président.
Sama baaykat moo fi defoon nangam wala sama maam fi defoon nangam, waaye topp maamu jàmbur yi rek. Yow dellu ginnaaw gën ta romb loolu. Yow fas yéene woo tagg sa maam de, xamal sa maam sénégalais mooy kan. Yow maamu jàmbur yi ngay xamle. Loolu ñu weesul ñàkk jom, te loolu moo lay may bii dund. Topp maamu jàmbur yi moo lay jox nga dund. Bala ngay dàq kéwél mu jëm àll, nga dàq mu jëm sa biir kër. Man bala may tagg maamu kenn, xamul sama maam mooy kan, taggal sama maam mooy kan. Yow nag sa mbay mbayaan njuufeen rek, buur ba lay ñaaw, xare ba ca cur-cur kese di ponkal mu toll ni yow ak say lex nga ni gupp guppaaral ak sa taat yu baax. Xam naa kër goo yeewoo, kër goo yeewoo jigéen ñu rus. Amar Mbaye, nekkal nit, nekkal nit, du jàng du xam-xam, toog ci yoonu Serigne Touba di lëbëjë rek. Tamit looloo lay may Serigne Touba nag noo ko toppee rek noonu nga am ci moom. Barki Serigne Bamba, bu fekkee da nga def lii mooy gëm Serigne Bamba wala lii moom mooy am nga dara ci Serigne Touba, yaay nax sa bopp.
La sëñ Muntaxa, la sëñ Abdoulaye waxoon ni bëkk néeg su baaxoon dina bëri ñoo xamante ne seen taaw la ñuy teg ci buntu ba. Yow moo la dal. Yeewoo sëñ Muntaxa di fanaanoog moom taxul nga am ngërëmu Sëriñ Bamba, barki maam Serap Fall, ndax da ngay ne ci yoon wa rek. Te maam Mor Mbaye, bu ñu tax a génnaat, ndax li ñu xam daa bëri ca laaro set googu. Bu ñu tax a génnaat de, barki Sëriñ Bamba. Te làmmiñu daaru moom da nga koy teg ci suuf, ci nii wala ci naa. Kulunaay gën yi nañ yeewu nañ nag, te dangaa yëngal kulunaay. Barki Sëriñ Bamba, yow amoo fit, jegoo fit, jegoo sax fi ñu amee fit. Làmmiñ bu rëy rek nga yor sa gémmiñ gu ngande googu, nga naan ay làmmiñu daar. Làmmiñu daar da nga ko gis mu kàggalewu, da ngaa gis làmmiñu daar kàggalewu. Làmmiñu daar ba muy wax dajj fàng la, nga naan ko ay lu tax wane sa kanam. Xam nga loolu moom mooy wax ñàkk ñàkk ku ragal. Xam nga yow li nga wax sax ñeme woo ko. Da nga koy def nag pour jaay sa bopp Mbacke yu fay di ko wan ni ko maa ngi lay défendre. Daje ngaa kulunaa yu la gën a pare, gën laa kose. Barki Seexul Xadim, aller retour te ñeneen ñi ngi, ñeneen ñaa ngi fël. Yow dégg goo dara, waxatuma nga naan suñuy ñoon. Yow lu ñu lay doy, yow ngay mbalit ci kër Serigne Touba. Yow kër Serigne Touba sax soxluñu lay mbalit, maanaam ak la suraat ba fay de lañ la xëpp nga def ni yaa ca ne doo ca dara. Mamor, doo dara kër Serigne Bamba. Sa làmmiñ bu rëy bi fu ne nga taxawaale fa sa àdduna ndaw fooy sa ndaw ba ñëw ni lëng-lëng rek say dambal ñëw fi di sonal liñ moo tax wax de.
Ñun ñu jàkkaarloog sa bàyyi kuluna bu mag bi Macky Sall, dëbb la wow kong, te booba état ngi ci loxoom. Làmmiñu daaru day defi vidéom, yàq ko lu mel ne ketege, xëy jaayi fëgg jaayam. Man mi may yàq ko lu mel ne ketembe, xëy jaayi sama puudaru mbóot ci dëkk bi, nëbbatuwuñ, làqatuwuñ. Waaw, ñu bari dañoo jàpp ne ñun newuñ ci réew mi, newuñ Sénégal. Sénégal gii la ñu ne. Ñun boo ne jàkk xam ne du ñuy ragal, wala nga xam ne boog yàggoonoo suivre. Dama ne jéem noo koj nga xool, boo nu kojee da nga wiiri, boo nu kojee da nga xam ne dijj dëgër ko gën. Sama numéro nag mi ngi fii ci sama TikTok. Man nëbbutuuma, mooy sama WhatsApp, mooy sama numéro personnel. Waaw, bu dee da ngay kojewaate, woo ma heure boo ma wooy ma wuyu la, jërul ngay ñëw nag. Foo nekk rek wax ma ko, ma fekk la fa, incha allahu rabbi.
Président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président Ousmane Sonko duñ la mës a wut, parce que yow ak ay jonkan a yam, te ay jonkan kenn du ko jël di ko dugal sa kër, te yow ay jonkan nga, parce que doomu kulunaa mooy jonkan, te yow doomu kulunaa nga. Li ngay bañ a dégg da nga koy dégg. Comme xam naa ne lii moo la naqari, da nga koy dégg. Man sooy wax waxi ragal ak waxi tapet, gars yi ñooy jóg ne la waxoo dëgg. Kulunaa bu mag bi Macky Sall bi mu fi nekkee dañ ko doon ruux ay dëgg ba muy pëccatiku. Asema ak yéen ñi nga xamante si ni ay goneem ngeen di ay ndawam. Doomu kulunaa bi ngay bañ a dégg, par la force da nga koy dégg. Moor, wëroo ma, wëroo ma. Man nag soo may wër na la leer na booy dellu doo yóbbaale sax caleçon. Dama lay futti ba nga set wicc, dama lay futti ba nga set wicc wicc wicc, doo yóbbaale caleçon. Moor, doomu kulunaa bi ngay bañ a dégg, par la force da nga koy dégg. Ñun yoonu Serigne Touba wii fas suñu ci yéenee yab ak kulunaa yi. Ñun yoonu Serigne Touba yi duñ ko dundee, ñun dañuy dundal yoonu Serigne Touba wi. Moor, ba nga doonee ne yaay Moor Mbaay yoonu géej gi xama yoonu jeeg ji ba léegi amul benn baas bu mas a taxaw ci Sénégal ñu ne Mor Mbaay moo ko taxawal di sant Sëñ Tuubaa wala dara. Muy màggal ak lu mën a xew ci kër jàmbur yi ngay dem di dunguru. Sëñ bi, li ngeen def ci yoonu murit fas suñu ko yéenee def, te li ñu xam dafa bari. Gis nga muy projet bii ak ñi nekk ci biir projet bii, niñ leen aare ban yegsi noonu lañ leen di aare ba benn doomu kullu naa du man ci ñoom dara. C'est normal nag nga mere ma, parce que li la metti mooy robinet yi doon tëjji jëm si ci yow. Dama bokk ci ñi ne ko këccët tëj. Waaw, te tuyau yi laa naan buddet sànni. Waaw, Mor, sa taat wi da nga ko toj, sa taat wi, sa xutu xata gi da nga ko toj dim liggéeyi. Incha allah danaa la futti ba nga dese anaconda kese. Man seetoo ma tey, seetoo ma suba, seetoo ma ginnaaw suba. Man ku ma seet gis ma, man ci mbedd mi laa dëkk.
Maa ngi fii ci Yoof, pencum Yoof, foo ma laajtee sama numéro xam nga ma bu baax. Bu yàggul dugal naa la sama page TikTok ca màggalug daaru ga kër sëñ Abdou Mbàkke, nga xam ma bu wér. Mais koo xam ne ñemewoo jaar ci turam, sama tur ñemewoo koo tudd, nga naan làmmiñu askan wi. Dëggantaan ñun làmmiñu askan wi lañ, mais yow làmmiñu daara wi rek ñemewoo koo prononcé. Maanaam bu naan ragal, bu naan tapet, ci yow la samp taatam. Waaw Mor, billaay wallaay, dugg nga ci loo xamante si nii bala nga cee génn dana metti ci yow lool. Gars yi dañ naan ma pelant ko ak nangama naa man leen kii ki muy jëflanteel daa xamul ne professeur la. Yow ci droit rek bu ma ko jëfandikoo woon rek heure bi yaa ngi dem fële garde à vue, mais du ma ko jëfandikoo. Dama lay teg di buddi say karawi jaaf, di buddi say karawi jaaf, di buddi say karawi jaaf benn par benn. Li ngay bañ a dégg ma di la ko wax te doo ci man dara, muy doomi kulunaa bi. Doomi kulunaa nga, yéen a yàq Sénégal. Waaw, gis nga yoon wi du ñu nangu ko koy salteel. Ñun dañuy liggéeyal sëriñ bi, te liggéeyal sëriñ bi nag man jàpp naa ne point bu rëy la marqué. Kilifa yi amul fu ma woowewut di ma félicité, di ma jaajëfal ngir nekkin wi nga xam ne da nga koo nekke ci yoon wi, ànd koog ñu bon ñi ngeen di jël yoon wi di ko salteel. Waaw Moor, doomi kulunaa nga laa wax, xeexaloo mbakk yu de, sa bopp ngay xeexal. Demal ngeen xool, doomi kulunaa laa la tudde, kulunaa nga, doomi kulunaa nga, maa ko wax. Doomi kulunaa nga tey, doomi kulunaa nga suba. Waaw, démb dama laa tëlul woon, ñu ngi woon ci Assemblée nationale, ñun dañuy liggéey réew mi. Mor, maa ngi lay déglu, maa ngi lay déglu ba gisaat nga yëkkati benn kaddu rek jëmale ko ci benn patriote, mayetuma la ko. Léegi daal waxuma la man sax, waaye patriote lu jëm ci réew mi rek mayetuma la nga wax ci. Foo ci waxeeti maa ngi sa kaw, foo ci waxeeti rek dinaa pan sa kaw, ay pokalee laa lay sarse. Mor, doomi kulunaa nga tey, doomi kulunaa nga suba, doomi kulunaa nga ginnaaw suba. Doomi kulunaa bi moo la metti, da nga koy dégg de, da nga koy dégg de. Waaw, ñun nag duñ la saaga, ñun ay taalibe leen, duñ la saaga, duñ la saaga, ay taalibe lañ moo tax te Sëñ Tuubaa day aaye saaga. Yóbbu naa la cib saaga kat rek fi mu ne. Mor, doomi kulunaa,